Fait ñun suñu premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ni moom moo ko dalal ji woon ak le général Birame Diop mi ministre bi ñu dénk wàllum forces armées tey, ñoom ñoo ko recevoir, dina wax ak moom. Parce que mbir mi itam sama bopp ma la gënal du bañ naa la. On parle de sécurité nationale. On parle de déguerpissement. Tey jii nii suñu ay doom, maanaam les marchands ambulants, ni ngi nii di leen yëkkati fi ñu nekk, bërëb yi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee. Mu metti ci ñoom, mais ay sénégalais la. Léegi imagine toi nag ay Niger, ñu nga dëkk Niger, yow nga dëkk Guinée, yow nga dëkk feneen ak feneen, nga ñëw ba ci suñu réew di dem ci suñu ay bërëb di fa dëkk occupation illégale, ba pare ngay sax xatal yoon bi, nga ni yow kenn du la yëkkati. Nga ni yéen a wax seen dëkk c'est un pays de la teranga. D'accord, nous l'avons dit, nous l'assumons, mais dëkku teranga ndax dafa tax kenn ku nekk di def lu ko neex? Dëkk teranga, loo mënta muñal say doomu réew di nga ko muñal doomu réewu jàmbur. Ça c'est de l'hypocrisie boo xamante ni suñu gouvernement duñ ko nangu. Moo tax nag bi nga gisee ñu ni premier ministre Niger bi ñëw na, problème boobu la ñëpp gën a pointé l'accent et que tey jii nii li ñuy xaarandi si ñoom ñaar entre Sénégal ak Niamey, dëgg la ni surtout Dakar ak Niamey, seen capitale yi, am na ay projets yu nu bokk. Mais ñun aujourd'hui li ñuy xaarandi encore une fois ci suñu premier ministre mooy, te gëm naa ni noonu lay def, dina leen waxal li nekk di xew actuellement, lan moo tax mu am coow li waa Niger di wax seen ay influenceurs ba ci rajo yeeg télé yi foofu noonu di ko ngawti ngawte, mu expliquer leen le pourquoi réellement ñuy wax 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 jooju noonu et que mu bañ a nekk ni dañu bëgg suñu ay dañ leen di bëgg a dàkk wala dañ leen di bëgg a bunnu xatal ci suñu réew. Ça n'a jamais été question de ça. Moo tax ñun ñu on se réjouit de voir leur premier ministre ñëw, ndax narul woon ñëw. Il faut le dire. Après bi mu recevoir nag l'invitation officielle, ñu boole leen ci mu ñëw, nga war a xam ni il faut ñu waxtaan ak ñoom et que man damay saluer acte diplomatique yi ci am. Xam nga, nous avons un gouvernement boo xamante ni ñu ngi prôner la diplomatie, Abdou Khadre, et c'est important. Ndax lii ñuy def nii tey neexu la, Abdou. Des fois da ngay romb ci tali bi, ku gis ku boot doomam, jël yeneen ñaari xale di leen yalwaan. Loolu duñu ay sénégalais wolof yu leer mënuñu la koo wax. Léegi ñun ñu bëgg a bay bayal loolu, au même moment ay sénégalais pur sang ñoo xamante ni fii lañ nekk ci réew mi di fi daan seen doole, ñu leen di yëkkati. Ah déedéet, du am deux poids deux mesures. Loolu kese la et que moo tax ñëwam fii nii dina am solo et que gëm naa ni bu nu waxtaanee ni waa Niger dina gën a comprendre ak i du dañuy boot di xeet wala dara. Mais étranger yi fi nekk yëpp dinañ xam ne nag la woon woon ni na kenn du leen lan leen mayoon ëpp na ëpp goo xamante ni tey on est obligé de revenir aat di defaraat, di leen sant ñoom ñu defaraat seen toogaay. Réewu jàmbur mënoo fa ñëw di imposer say loi. Maroc lan la wax? Dañu Sénégal pays frère am la. Maroc ñëpp lay demander visa ci àdduna bi yëpp sauf ñun. Sénégal képpay dugg, sénégalais képpay dugg Maroc sans visa. Donte ni nag ak CAN bii di ñëw, visa électronique bi c'est pour monsieur et madame tout le monde. Loolu d'accord nañ ci, mais pour te dire tey na malgré loolu yëpp, malgré sax que ni boo demee Maroc da nga fay fekk marché Médina, sénégalais yi di fa jaay géej, di fa jaay yet, di fa létt, teewul xam nañ fa nu yem parce que réewu jàmbur la. Nit nag du la may lépp nga jël lépp. Donc man c'est des choses que je salue vraiment.
Oui. D'accord. Alors Ngoné Saliou, audition bi jeex na.
Waaw.
Te boobu ba léegi ñu ngi ko téye, presque ay 16 heures la jeexoon su ma sukkandikoo ci Lalla Rasoul, moom aussi mi ngi foofu ci cyber sécurité.
Waaw Abdou, ñun bu ñu jógee plateau fa la ñuy dem. Mais xam nga, y a une chose par exemple. Dëgg la ni audition bi jeex na. Mais xam nga, audition bu jeex depuis 16 heures ne signifie pas que nit ki dafay ñibbi. Audition yàgg na fee jeex. Am na koo xamante ni bi mu duggee ak audition ba mu jeexee moom benn la, waaye toog na fa ba 20 heures ñu daal ñu doog di koy notifier wala placement sous garde à vue moom. Ah, te loolu dund nañ ko fi. Am na si ñoo xamante ni dina yàgg seen audition, bu nu paree ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Ça dépend rek, ça dépend bu baax ci enquêteurs yi. Li nga xamante ni xam nga tey, est-ce que xam nga procureur buy jébbalu dossier da ciy am lu mu ci boolewaale. Dalay wax moom lim ci bëgg.
Réquisition.
Merci beaucoup. Day dalay dala naan Abdou, su ma lay jox dossier tel, day mel ni yow Abdou Khadir nga yónni ma reportage. Nga ni ma soxna ndaak boo demee man angle bi ma bëgg nga traiteel ma mooy tey ci occupation yi ñuy def ci trottoir yi. Ah, ndax dafa am ay conséquences ci xale yi. Man su ma demee, li may focus wala li may concentré wu mooy occupation boobu noonu, lan la mën a jur ci xale yi, est-ce que dafa nekk traitement bu bon wala dafa nekk traitement bu baax. Man loolu laay traité li nga xam ne moom moo di dossier bi. Maintenant procureur moom tam Buy santaane, bu jëlee dossier bi jébbal ko waa Division spéciale de cybersécurité wala waa DIC wala ku mu ci mënti doon, dalay wax moom lim ci sàkku, lim ci bëgg lan la. Bu ko defee, yow mi yore dossier bi nag, nga xool selon yow directive yi nga jot, naka nga mën a ngay defee sa liggéey. Yow doo def lu dul basé wu ci directive yi nga jot pour def sa liggéey. Maintenant, lan la procureur santaane ci kaawu Ngoné, xamagunu. Mais wait and see, parce que dinañ ko xam du yàgg dara. Donte ni nag audition bi jeex na depuis 16 heures, mais Ngoné mi ngi ci seen ay loxo ñoom.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak. Alors, xam ngeen itam ministre de la Justice bu yees bi ñu fi tabb barki Dembo Ndiaye di Yacine Fall, moom itam demoon na fi nga xam ne rek moo di ca prison bu Rebeuss, amaloon fa nag ab doxub nemmeeku jëm ci anam bi nga xamee ni rek prisonniers yi ña ngi koy woy dundee, waaye itam ak ñi nga xam ni rek ñoo di garde pénitentiaire yi nga xam ni rek ñoo nekk ca boobule prison. Moom nag, ba mu fa génnee, la mu gis wax na ko. Gis na fa ñoo xam ne itam am nañ ay jafe-jafe wér-gu-yaram ci seen xel, ci ña ngay wéy di nekk ci kaso boobee. Surpopulation bi itam daal dina koy gis. Nee na ñi nga xam ne ñoo fa nekk di ay détenus, wax nañ leen seen doléance, wax nañ leen itam li nga xam ne moom la ñuy dund ca boobule kaso, ba moom itam dina ci jël ay mesures yu urgentes. Bokk na ci li nga xam ni rek moo di dépeupler la prison de Rebeuss, soxna Ndak.
Waaw, Abdou Khadre, di visite boo xamante ni dañ koy rafetlu. Parce que yii nii dafa war di am ci kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu dénk. Tey nit ñi waratuñu danoo war a dépasser ci stade boo xamante ni ministre bi day toog du jot ay rapport. Ministre bi du xam sax ni comme bërëb yi nga xam ne moom moo leen di jiite. Xamul nu ñu mel, xamul yan couleur ñoo fa nekk, xamul yan nit ñi nan lañ fay tëddee. Léegi nag, au lieu que nga yem si ñu lay nettali, da ciy baax yow nga demal sa bopp, ndax nettali bi ci dàq mooy sa jëmm, nga gisal sa bopp, déggal sa bopp. Donc loolu rek mooy li ci am. Leneen li nga xamante ni dañ koy rafetlu mooy engagement yim ni da koy jël. Xam nga, madame Yacine Fall mi doon xeex ay droit de l'hommiste, ça veut dire di xeex ak yelleefu doomu aadama bi muy nekk ONU, am ci benn taxawaay bi di yàgg a xeex nag mbir yi di am ci kaso yi. Moom da koo mës a yàgg xeex, mës cee porter ay combat yu am solo ci àdduna bi yépp. Kon que tey kooku bu doon da doon xeex loolu démb, aujourd'hui ci réewam amatul benn excuse pour war a bañ a mën a appliquer, ndax léegi xeexlootuñ ko, mais dañ ko jëfal. Jox nañ ko prérogative yépp pour mu war a mën a jëf nag ci loolu. Booy xeex a xeex ban dénk la, léegi jaratul ngay xeex, appliquer. Appliquer bi mu applicabilité bi moo nar a poser problème, c'est vrai, parce que aujourd'hui boo ñëwee yow nga ni ah, kaso yi, kaso bu waroon def 800 personnes, 3700 personnes ne fa, du yoon. Mais lan la wax? Mag ya fa nekk, muy góor comme muy jigéen, lan lañ fay def, Abdou Khadre? Ñi nga xam ne dañoo amee wéré di xel, mais pour lan ñu leen di bàyyi ci kaso yi? Mais loolu noonu yépp nag dafay dugg en jeu. Il faut yooyu yëpp moom mu jël ci ay matukaayam ba mat sëkk. Et que loolu la Sénégalais yi di xaar ci képp koo xamante ni dénk na la. La nga doon kaas démb, di ko jooy démb, tey nag munoo waroo kaas, waroo cee jooy, da nga war a agir. Parce que dénk na la, am nga moyen yu lay mën a permettre nga mën cee àddu. Li mu wax leneen, à part Sébikotane bi, 1960 ba léegi Sénégal amul kaso. Loolu moom dafa sax rusloo wax. Dafa sax rusloo wax. Donc ñun suñu politique bi ñu fi amoon jëm ci wàllum infrastructure, lan la ñu jëriñ? Président yi ñu fi jot a am yépp depuis 1960 nag laa wax ba léegi nii nii nii, kenn ku nekk jaay nga ñu ay infrastructure. Surtout le président Abdoulaye Wade ak le président Macky Sall. Parce que ci le président Abdoulaye Wade ngay gisee réew mi di commencé taaru, xar kanamu Sénégal commencé changer, mais kaso bokk ci woon. Le président Macky.